Ñaan formation, am na formation professionnelle. Loolu Moustapha Diek Sarré ko yor, waaye formation école du parti moom moo ko yorit. Kon nag diggante sotti la ak def ci, et l'un dans l'autre, yaakaar naa ni que ni déclic bi joxe nañ ko, li ci kanam rawuli gët.
Ok, li ci kanam raw li gët. Jëwriñ, yow lañ bëgg a jox kàddu gi, bu ko defee nga tënkal ñu ñaari point. Bi njëkk, sa teewaay ci bés bi, ni nga jàngatee bés bi, noo ko dundee tey, fàttaliku gi fa amoon, laataa ngay ñëw ci point bi Abbas daanale ci absence su Diomaye bi, donte am na agenda institutionnel am fu mu dem, mais am na ñeneen tamit beneen jàngat gën ci am. Mais ñu dooree ko d'abord bés bi, bésu tey, commémoration xew-xew gi fi amoon 2021, 2024. Tey 7 décembre ngeen amal fàttaliku mu jëm ci martyrs yi, jëm ci victimes yi. Noo gisee bésu fàttaliku bi? Laataa nag ci biir waxtaan bi dinañ ñëw ci kàddu yi fa jib ak ci point yi nga xamante ni war nañ ko mën a leeral ci biir jotaay bi, jëm ci Ousmane Sonko, ci discours am gi mu fa yëkkati.
Bon, ñun niñ jàngee scénario bi, gis nañ ni may nañu occasion kuréel yu wuute yi nekk biir Pastef, yi nga xamante ni ñii ay blessé lañ yoo xamante ni dañ ci jëlee handicapé, ñi jigéen ñi nga xamante ni ñoom it ay blessé lañ, dund prison jëlee ci, am na ci ñu nga xamante ni dañ ci jógee, fa lañ jóge sax seen sëy tas baa ñu am ay jafe-jafe ba fi mu toll nii, ak yaayu ñi nga xamante ni ñoom ñoo wàcc liggéey, martyrs yi, seeni kilifa jël nañ fa kàddu. Maanaam may nañu occasion kuréel bu ci nekk mu wax li nga xamante ni moom moo nekk ci yow. Étudiants yi tamit jël nañ fa kàddu, tu vois, blessé de balle yi jël nañ fa kàddu. Donc may nañu occasion vraiment kuréel yëpp, diversité de kuréel yi fa nekkoon, ku ci nekk wax li nga bëgg ak li nga yéene ak li nga yéene woon, bëggoon ko te amuloo ko, ak taxawaay bi ñu la waroon, bi nga jàppoon ne noonu lañ la war a taxawoo te jotuñu leen ko taxawoo. Yooyu yëpp exposé nañ ko, interpellé nañ fa Maïmouna Dièye, ministre action sociale, ak ci yu bëri yoo xamante ni gars yi mere woon nañ ko, mais Ousmane Sonko permettre na ko mu mën a exprimer wu pour mën a wax li nga xamante ni moom mooy réalité yi nga xamante ni moom moo am. Donc may nañ laa ku ci nekk la nekkoon sa dënn jénne nga ko, te loolu dina am solo, dina am solo trop si ñi nga xamante ni ñoom ñooy ex détenus yi ak blessés yi ak parents wu ñi nga xamante ni ñoom ñoo gaañu. Bon, en quelque sorte loolu moom mooy ni ma la mën a defalee synthèse daal, mooy que ni ñoom kontaanuñ ci situation yi ni ñu gérer seeni bagage. Manquement yi bari na, suivi bi ci war a am amu ci. Donc vraiment y a quoi à faire. Bon, man ak suma expérience bi nga xamante ni moom laa am, format bi nga xamante ni moom la ñuy jëlee blessé yi ak ex détenu yi, yooyu format bi doyuma, des na lu bari, des na lu bari. Donc mu nekk lu nga xamante ne bu ma sañoon ñu yeesalaat ko, parce que man ñi ma boo yi ma gis tey ñu nekk ay blessé, boo yooyu normalement instance yi ñu toll dañu waroon am prise en charge boo xamante ni état moom moo koy jël, ba pare ñu yóbbu leen retraite, yóbbu leen retraite ba pare di leen fay, ba pare créer leen suivi boo xamante ni psychologique, parce que booy soxla leen assistance non simplement physique, économie, mais aussi psychologie, tu vois. Waruñu woon xaar pour dajale pour di leen kii, wala état moo waroon jël ñoo booy, nu mu tuddati, ex détenu yi ak blessé yi, jël leen en charge. Waruñu woon xaar dara. Donc bon, format daal bi ñu koy defee doyuma par rapport ak expérience bi ñu dund. Man j'ai un ami boo xamante ni ci benn chantier la nekkoon en Europe, dafa def accident de travail. Accident de travail bi après daf ci jóge, non simplement que jël nañ ko, faj nañ ko ba mu wér, ba pare wëlbatiku di ko suivre, ba pare yóbbu ko pension, di ko fay pension, ba nga xamante ne fii la nekk Sénégal di recevoir pension, tu vois. Donc war nañ xoolaat daal format yi ñuy gérer, nu mu tuddati, blessé yi quoi ak ex détenu yi.
Tu vois, booy am nañ lu leen metti nag trop quoi. Mais lenn rek ngay sentir ci kaw événement bi mooy que ni amour bi ñu am ci Ousmane Sonko, c'est inconditionnel. Amour bi ñu am ci Ousmane Sonko, c'est inconditionnel. Loolu moo leen di soulager saa su nekk quoi. Mais bu dul woon loolu, je pense que kenn du leen mën a tere déconner quoi. Donc loolu moom noté nañ ko quoi, en quelque sorte.
Ok, alors jëwriñ, laataa ñuy ñëw nag ci débat de fond bi, yow, absence Diomaye bi créé polémique, donte xam nañ agenda am, dafa war a teew ji fële ca investiture Alassane Dramane Ouattara, mais mel na ni mi ngi jur polémique ndax ñenn ñi jàpp nañ ne ak lu mën a xew warul woon wuute maanaam bés bi.
Waaw, man de gisoo may laajaat léegi ndax investiture bi suba la, ndekete suba la, du tey.
Waaw.
Donc normalement, xam nga Côte d'Ivoire soriwul, c'est motul sax ay 45 minutes wala une heure de vol. Donc événement bu demee nii daf, c'était une occasion pour mu profiter ak patriotes yi, partager ak ñoom, wan leen ni partager ak yéen douleurs yi ak réalité bi nga xamante ni moom la ñuy dund. Peut-être que du ñàkk aussi foofu tamit patriotes yi am nañ loo xamante ni moom lañ ko waroon mën a laaj, comme ni ñu interpellé Maïmouna Dièye, mu nekk un ministre du gouvernement, tu vois, interpellé fa aussi Ousmane Sonko, mu nekk en tant que premier ministre. Peut-être que patriotes yi doon nañ fa war a mën a interpréter interpeller président pour que mu wax leen dëgg-dëgg dossier yi fan la toll ak liñ leen di waajal yooyu, parce que ministre bi Maïmouna Dièye moom, ba mu waxee, wane na incapacité individuelle pour mën a indi yenn réponses yi sur le champ subito. Donc moom ci programme lay dox, ci solution lay dox. Xaalis bi du xaalisam, xaalisu état la, dara jaarul ci loxoom, day def selon mbir mi ni
Aussi disponibilité xaalis bi, on en parle.
Mi ngi noonu. Moo tax foofu lay waxee ni moom munul anticiper, munul def loo xamante ni joxuñu ko, tu vois. Même bu fekkee ni dañu ne xaw ma dinañ débloquer 5 milliards pour les ex-détenus wala les blessés, du 5 milliards yëpp a teew.
Waaw, nee na ci biir 5 milliards yi, ils ont reçu que 1 milliard 800.
Waaw, mi ngi noonu.
Te 1 milliard 800 yi sax par chèque la doon ñëw. Te du lu ñëw global.
Yaa ngi dégg waay. Donc Ousmane Sonko a bien fait que may ko moom occasion pour mu mën a justifier. Xam nga ñu bëri moom lañ mere woon. Ñu bëri moom lañ mere woon.
Aussi, il y avait une manque de communication à travers le ministère.
Manque de communication.
Parce que ñu bëri dañ doon wax ne dañuy woote, du ñu am accès ci moom. Et je pense que moom expliqué na ko, tout comme le président Ousmane Sonko, qu'il y a eu des sabotages en ce sens-là. Parce que am na si ñoo xam yu xamante ne doon na am te moom elle n'était même pas au courant. Donc pour rejoindre la yow rek ci sillage bi nga nekkoon.
Mais nag xam nga problème bi mooy am na yoo xam doo ko mën a excuser, parce que bu fekkee ni situation bu demee noonu, nga am njaboot boo xamante ni yow yaa leen njaboote, da ngay créer plateforme boo xamante ni lu waay soxla xam wala lu waay bëgg a xam, dafay dem directement ci plateforme bi.
Nga noppalu, noppal askan bi.
Waaw, moo tax man la défaut de communication dafa am foofu par rapport ak li xew.
Lépp leer, bu transparent.
Et vous, si vous vous rappelez, moom bi muy jël kàddu di wax, boo seetloo développé wax na benn 2, 3 minutes pour chercher les mots, pour mun a wax exactement, expliquer les choses telles qu'elles sont.
Pour téye fil bi quoi, pour téye fil bi.
Mooy juste pour li comme li yaa Moussa wax léegi rek.
Non, mooy loolu. Moo tax léeg-léeg Parce que léeg-léeg bu fekkee dañ la dénk mbooloo, yow mbooloo bi li ñu yaakaar ci yow bàyyeekoowul ci yow, yow da nga ko war a recevoir ci ñi la yilif.
Communiquer dafay baax.
Yow lenn rek nga mën a def mooy communiquer. Communiquer ba pare nga nekk ko accessible, parce que ñun léeg-léeg suñu homme politique yi, principal problème bu ñuy am buñ faloo mooy accessibilité ak nga soxla leen, woo leen, ñu jël seen téléphone.
Doyen Abdoulaye Mbow rek ci tàmbali kàddoom mi ngi koy fàttali ba ñu ne ci régime bi.
Vraiment.
Te pratique yooyu defe naa dañ ko war a weesu, jëwriñ.
Mais parce que yow buñ la falee, luñ la mënti fal, muy ministre, muy député, muy directeur de société, yow da nga nekk au service de la communauté. Communauté bi buñ mënatul jotee ci yow, ban sens la am?
Wax nga dëgg de.
Ah mais damay laaj rek, xam loolu soxlawul sax mi di bëgg.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Alors ci tënk rek par rapport ak Diomaye bi ñu daaneel foofu.
Bon, Diomaye, xam nga fi mu toll nii raté na occasion, raté na occasion boo xamante ni pour mën a réconcilier wu ak patriotes yi.
Raté na occasion aussi pour rectifier chef de cabinet bi lim sortie bi mu def. Ba ñu bëri di ci Waaw, ñu bëri di ci gis ay ñombe.
Ousmane Abdoulaye Baro.
Donc li gënoon mooy même bu fekkee ni teewul sax, comme ni ko Abbas waxee, def benn vidéo projection, wax patriotes yi, wax blessés yi, wax martyrs yi, ne leen maa ngi ànd ak yéen ci événement bi, maa ngi ànd ak yéen ci partager ak yéen douleur yi ngeen di traversé. Je suis tout cœur avec vous, parce que ak nu mu mënti demee tamit, martyrs yi ak blessés yi, ñoom ñoo ko teg fi nga xamante ni foofu la toog quoi. Moo gënoon rafet. Mais tekki tekkaaram bi moom, noppi ci, waxu ci dara, vraiment nekkul loo xamante ni avantage lay nekk ci moom politiquement.
Ok, c'est important, jëwriñ Diassé. Alors soxna Lalla, ils sont nombreux actuellement à nous suivre, sa njabootu digital bi. Ku lim jum fu waay ne ci àddina gi, yéen ak ñu yóbbanti nuyoo, ñu ne tamit ñu ngi leen di fay, di leen jox seen wàccuwaay. Yéen a ñu fi tax a toog, du ñu taay chaque dimanche ni ma koy defee maak soxna Lalla rek, dikk ak sunu jëwriñ yi daal di waxtaanee tolluwaay réew mi. Alors defe naa Abdoulaye Mbow, ci yow laa jëm maintenant, place au décryptage de fond. Defe naa Ousmane Sonko, ndax point yi Lalla yaatu na, nañ ko yeewu ci moom rek. Defe naa moom kilifa jotaay bi def Lalla, fan la ñuy tàmbalee ci waxtaan bi tey ci décryptage bi?
Bon, je pense que point yi mu évoqué.
Yaa ñu fa teewaloon nag.
Bon, point yi mu évoqué bari na.
Waaw, fi ñuy tàmbalee,
Genre ci biir discours bi, mun nañu wax ni ci fond bi mooy ku nekk, malgré journée des martyrs la ñu wax, mais ci biir loolu ku ci nekk am nga kàddu yu mu yëkkati féetale la ko, moo xam ngay victime, moo xam ngay martyr, moo xam ngay militant wala sympathisant, wala képp koo xamante ne peut-être yor nga ndombal tànk. Parce que bi mu jëlee kàddu, njëkk na wax ne patriotes yi nañu am sago, nañu am mesure par rapport ak yenn réaction yi, parce que nag li xew ci salle bi bari na. Parce que ñi doon def seen allocution yi mooy ñi nga xam ne peut-être ay victimes lañu, wala ñu doon wax ci turu victime yi. Am na si ñoo xamante ne comme dérapage mënta ñàkk, parce que accident làmmiñ dafay am, mais am na si koo xam ne wax na. Man personnellement, fi ma toog, bi mu waxee dama ne ay penalty yi am na, parce que mooy bi mu jëlee kàddu, defe naa ñëwaat na si ci kaaw ministre de la Justice, garde des Sceaux. Et je pense que sens boobu moo tax mu demandé madame le ministre de la Famille Maïmouna Dièye pour mu apporter ay éclaircissement. Et wax na benn phrase boo xam ne yaa Moussa faw ñu taxaw ci. Mu ne war nañu rus ñu ñuy dégg ci coowal xaalis, parce que nag 5 milliards dafa jur fii coow bu rëy. Am autant ñu ne liste lañ bind, yaa Moussa, si vous vous rappelez, liste lañ bind ñooñu.